Lenn nag dinaa la ko xamal, fexeel ba bu ñu yeggee nga sagal ma, nga sagal ma, bañ a def benn cas, bañ a def toj toj. Yow tàmm nga, yow fu ñu dem rek, fu ñu dem yow nga indi la fa dafa toox. Ah, xoolal may wax muy damay loos, voilà. Ah, dégg nga ma.
Fii seen say rafet na de. Lal na.
Eh, laal naa.
Waaye foo leen jëm ni?
Sama tànn Ndeye Fatou moo ay tour quoi, moo ñu invité.
Ma ñëw.
Yox la.
Yox lan yox? Eh, ma ne dellul nga dem jàngi say leçon laa wax, aywa.
Yow very siisu man.
Ya si man lépp ak yow baax na, fexeel nag ba bi mu la juutu fu ma jëm. Ah waaw, mon fils, waaw yow dégg naa yaa jaw da ngeen am problème. Léegi wax ma lan ngeen jote, waaw. La ilaha illa Allah. Ay waay, gone gi jël na wedd waay, xale bu ndaw. Waa kii moom kan moo ko jox wedd? Ay, adduna tukki na. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ay waaw, moom kursu lion sax la yor, kursu lion su boppam moom la yor, kursu lion. La ilaha illa.
Amee kii di sama star bi, borom 50.
Moom la, maa nekk ci wet bi instant bi, moom ñoo téye buzz bi quoi.
Waa Jaw, yaay jëfandu sama bës bi de. Door sa bës boobu.
Mais moom moo ciy kan sax?
Moom mooy Petit Neex, sama boy la. Moom mooy defaral café.
Mooy Petit Neex. Mais yaa ngi def liggéey bu nice, gars yi li nga def bëgg nañ ko trop. Xoola gën cee nekk rek, indi loxo bi. Non, teel sa loxo, maa ngi sama star bi. Gën cee nekk. Bonne continuation.
Jaw, gis nga de, boo liggéeyee rek fan si ñu. Jaw.
Ah.
Waaye nuyoo liggéey nga xam.
Déet, xaw ma ko de. Lan la ba jàmm?
Taf nga ma.
Yow nga yoroon téléphone?
Déedéet, yor ma téléphone de.
Sa lan la yóbbu?
Bagage.
Yan bagage?
Cucu bi.
Cucu ban? Kaay. I dem na. Nañ dem wëri ko.
Sàcc nañu bagage yi, sàcc nañu bagage yi, sàcc nañu bagage yi, sàcc nañu bagage yi, sàcc nañu bagage yi.
Waaw yow, man kii néew ma ko woon mu dem jàngi ay leçon.
Père, du jàmm de. Taal dañ koo tafu.
Tafu bettu ma, foo ko fekk mi ngi yor ay portable. Ah waa léegi kan moom appareil bi?
Sama appareil.
Comme na sa appareil la, da ngay dem say waajur wutal la beneen appareil.
Père, bu ci ay waajuram munoon dara, duñ fi yegg si de.
Ah. Ah.
Taal, jàngoro dañ koy weer boo bëggee mu faju. Te sax tungu ne du dul teew ñuy nataal. Wax lu fi ne.
Sama Ablaye Ndiaye bi la ñëw.
Ablaye Ndiaye la ñëw mooy lan? Loolu ban façon langage la?
Père, ñëwul.
Ah.
Cucu bi moo dem.
Ya kan moo ko yóbbu?
Te ginnaaw Yàlla, yow dong lañ ci yaakaar.
Man?
Ah, nga sama maam da doon bàcc bët. Kon xam-xam baa ngi fi, dimbali ko.
Waaw, baax na, ñu.
Dëgg bu baax yow.
Aja, xool leen ndax.
Déet, du bii.
Ah?
Kii jongogul.
Jongagul?
Non, du boobu.
Kon dama jaawale kon. Xool leen.
Eh, du bii de, bii rëy na. Eh yow, kii xale la yow it.
Père, bii mu ngi son
Bu baax kañ.
Jaw, doy na nag, bii la.